Képp ku nekk ci dëgg, yaa ngi ci révolution. Te dañu war a révolutionner mentalité sénégalais yi. Du question ay saaga, du question, mais dañu leen war a protéger.
Bien sûr.
Dañu leen war a taxaw. Dañu leen war a dooleel. Dañu leen war a dimbali. Dañu leen war a jox ay jumtukaay. Dañu war a dindi yu bon yi fi nguuru Macky Sall bàyyi woon. Yooyu fokk ñu jubbanti ko. Loolu nag dafa laaj ñi koy def ñu jàppandalal leen ñu def ko, parce que am réew ñiy yàq bu ñu tàyyeelul Am doole, am ngànnaay, ami milliard te ami jumtukaay.
Ñuy defar.
Xalifa, mën ngaa bëgg a bay te doo am illeer.
Bien sûr.
Mais opposition bii fi nekk dañu am illeer, dañu am illeer, dañu am gupp. Xam nga la mooy illeer? Dañu am média. Parce que li ñu doon woowee ay médias yi mag, man góob man il faut man complexe boobu il faut ñu dégager ko. Ay média bu mag bi, média bu mag bi fii, benn média tuutiwu fi.
Déedéet.
Man Alassane Samba Diop moo ma daan wax ni boo foogee ni kenn déggu la, kenn dégluwu la ba nga toog ci rajo bi 3 heures du matin nga saaga président, di nga xam ne ñu ngi lay déglu.
Déglu.
Man ci laa jànge ni bépp média, amul média bu tuuti. Bala nga koo xam nga wax naka sudul noonu, nit ñi daañu partager sa vidéo yow ba nga tiit. Boo waxee waxi dof laa wax. Pour xool kii niveau waxu dof bi mu wax fan la toll. Moo tax tey ñi fi nekk il faut ñu ut, il faut ñu dooleel ñiy défendre projet bi. En tout cas man maa nga ca man Diop, man créé naa benn émission bu tudd projet bi.
Projet bi.
Projet bi.
Projet bi.
Tey commencé nañ ko. mardi bi passé.
Projet bi Projet bii ñu bii ne illusoire la.
Projet des patriotes.
Mardi moom.
Projet bi taxe
Chaque mardi man ak Ndiassé ñoo koy def.
Macha Allah.
Comme mardi bi passé. Parce que foog nga taxaw ñiy wax lu dul dëgg nga weddi leen. Thierno Bocoum, week-end bi, semaine bi passé, damuy wax ci ay affaire ay azalaay hôtel baak nangam nangam. C'est tout à fait faux. Macky Sall bi ñuy tabax Radisson fi la fekk Thierno Bocoum. Ñu bokk même génération, fi la ko fekk. Jamono jooju ñun ñëpp dañ doon wax naan Karim Wade actionnaire la ci hôtel boobu. Waxin la woon, dañ ko doon wax ak jamono jooju. Parce que dañu gisoon construction bu gaaw bi nangam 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 nangam. Donc dañu jëloon hôtel Radisson moomale ko woon Karim Wade. Mais ki moom hôtel bi, pour wane ni moom dafay liggéey te féetewul ak ma Samba nii ma Demba. Bi Macky Sall di dem ci élection deuxième tour, dañu ko jox mu def ko quartier général am. Mais bi ñoo Ousmane Sonko génnee di wut quartier général wala fu ñu defee seen conférence de presse, laajal waa Radisson ba xam contacté wu ñu leen wala déet.
Kii.
Mais bu ñu la contacté nga gàntal, ma contacté ma mi mu nangu, ma ñëw def fa sama mooy premier point de presse Sonko Diomaye bi ñu toogee woon ñoom ñaar jàkkaarloo bi ñu soo génn prison. Lan moo tax Azalaay accepté ko? Parce que moom daf ne day liggéey, moom féetewoo la ma sàmm nii ma dem ba.
Looluy dëgg sax.
Est-ce que contacté wuñu yeneen hôtel? Yeneen hôtel lànk bañ. Ndax bàyyi xel nguur. Waaw, bi nga faloogul amoo dara, hôtel accepté la jox la saalam nga def point de presse. Boo demee ba falu di ut sa quartier général. Waaye boo ko woowee du leen ne bienvenue.
Ah bien sûr.
Lu leer. Ok, xanaa problème amu ci.
Macky Sall li mu def Radisson ci ay jours ak ay waxtu ak quartier général mu ëpp doole fuuf quartier général yu Diomaye ci Azalaay. Pourtant fi la fekkoon Thierno Bocoum de.
Du tax.
Waaw, fi la ko fekkoon bàyyi.
Lu tax waxu ci?
Fi la ko fekkoon. Création quartier général président bu bees. Loolu du aju ci président bi, ci ñëw sécurité président lay doon. Xalifa, boo mosaan soxla Diomaye da ngay dem fëgg buntu këram. Boo mosaan soxla doomu sa doom mun na xaritoo ak doomu Diomaye. Mais tey doomu Diomaye sañutu la dem fi sa doom di dem, jabaru Diomaye sañutu la dem fi sa jabar di dem. Parce que du moom, man duma sénégalais. Est-ce que am naa ko may garder?
Déedéet.
Pourtant doomu Diomaye ci élite yi nekk ci Sénégal ci wàllu sécurité, ñoo ko yóbbu école. Loolu la Yàlla dogal, par la force la.
Kenn mënu ci dara de.
Doomu Macky Sall ba muy jàng bitim réew dañu leen boole wala ay éléments yu leen di wattu ca bitim réew gañu nekk dëkkandoo ak ñoom, nekkandoo ak ñoom. Même privilège la doomu président Diomaye am, kenn amu ci pexe.
Déedéet.
Boo ko iñaanee wuy ma sa xol day xesante doo ko wokk. Moo tax souvent foog ñu logique. Gis nga bañ nit ki noonu gratuitement moo war a xewi. On est tous des Sénégalais, dañu war a veiller ci loo xam ni dafay avancer dëkk bi, pas ñu créer affaire mbañante goo xamante ni bi teguwul fenn. Ku nekk président dina bénéficier wu privilège yi président di am. Ku.
Ku nekk PM, la même chose. Waaye bàyyi bu moo sol at sax, doo ko yemale bu mu bees mooy soog a jënd ci ni nga koy solee.
Déedéet.
Am na yoo xam ne jaru ko.
Déedéet.
Ku aayee wal sa moome.